Sallim ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa wasilatina wa safiina wa sirajina sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi jullit yi, mbokk yi taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, leen siyaar baax, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ñaan Yàlla it sunu Borom dolli ñu sutura te dolli ñu tawféex zahiran, waaye tamit wa baatinatan. Tey nag bokk na ci li nga xamante ne ci li fi war a ñëw, bu fekkee xaj na fi 33 njëriñ wala 34 njëriñ ci Alxuraan, ci lenn ci lu ma mën a jokki jukki ngir baaxe ko doomu aadama yi, ngir ñu mën koo jëriñoo. Bi ci njëkk mooy képp koo xamante ne yaa ngi dégg sama kàddu, na nga fexe ba def yaa kaafi yaa salaamu 6014, nga def ko addi Yonent bi, ñaan Yàlla sunu réew mi, yàlla na fi Yàlla def nawetu jàmm. Lépp lu fi di ay, yàlla na ko sunu Borom fay ci barki Yonent bi salaa salaam, ndax ñun luy jëriñ doomu aadama yi rek moo ñu tax a jóg. Kon loolu tamit xaw ñu bàyyi ko xel bu baax, di ñaan Yàlla sunu Borom sàmm ñu te aar ñu. Fan yi nag dégg naa ñuy wax ci su xa bi du sama waa daar di ko wooye suqalima, waaye ñoom xanaa baat boobu da leen jàpp. Suqabidu, siin bu tooy, xaaf bu 100, baa bu 2 ak deel bu 4, mu jox la 1106. Moom mooy suqabidu. Ah, suqabidu dafa am fu mu génnee. Il faut ñu xam naan suqabidu Umu Muusa la. Xamuñu lan mooy Umu Muusa. Umu Muusa, c'est un nom boo xam ne dañ ko interprété comme quoi que yaayu Muusa, lépp lu ñu ne yaayu Muusa moo ko doon laal rek, ñu ne kon loolu Umu Muusa la. Affaire bi demeewut noonu. Nee nañu yaa xayaana, ñii ne yaa xayaanu Umu Muusa la, am na ñu ko wax yaa xayaana ibraniya la, du Umu Muusa. Pour ñu xam loolu, Umu Muusa tout court mooy yaayu Muusa, loolu rek lay tekki. Mais interprétation mooy Umu Muusa day maye xaalis. Léegi coow li du loolu, coow li mooy lan la yaayu Muusa doon wax. Foofu la coow li ne ba Yàlla sauvé Moussa. Affaire bi day jaawale Moussa ak Xaaroona. Dafa am Xaaroona, am Xaaroona. Il faut ñu comprendre ñaar yooyu. Yooyu dinaa ci dugg après ba ca tur ba nga xamante ne moom la ko Moussa joxoon ba mu bind ko ci buuru géej gi, mu soppali ko or. Tur ba sax de dafa am lum ko jox, mu toog di ko sikar, rawxaan bi ñëw feeñu ko ci booru ndox mi, ni ko diw, mu ne ko naam, mu ne ko tur bi la Moussa jox dafa yéex. Rawxaan bi la fekk ijaab bi nangu na, ndax Moussa yenente la, kon rawxaan yi dañuy ñëw. Rawxaan bi ñëw indil ko tur. Moo tax des fois ngay sikkar turu Yàlla, mag ñi dañ ko daan def, da ngay sikkar turu Yàlla, turu Yàlla boobu dem ba indil la yow sa tur ismu azam, yow bi nga xamante ne moom mooy sa programme. Comme tey jii nga am baset, am caabi, mais taxul nga mën koo tijji. Il fallait nga roof ko ci, tourner ko trois fois, jàpp ci loko bi, loke mu génn. Mais caabi baa ngi, serrure baa ngi, mais buñ la waxoon da nga ko ci tourner trois fois du ubbeeku. Léegi nag moom service boobu la lay jox. Léegi am nga caabi, am nga facette. Léegi caabi ak facette dootoo ko wërati.
Léegi xam nga ban xam-xam la lay jàngal? Karek karek kirij mu ubbeeku. Xam-xam bu sew la nag. Loolu moo war lool bi mu jëlee mu bind, mu wax ko, mu bind ko ci suuf ngir bañ koo fàtte. Doxantu di dem, di ko répété, di ko répété, di ko répété. Nee na su fi jaaraatee, su ñëwee, gis nga mbir programme Yàlla suñu borom, su fi jaaraatee, su ñëwee gis ko, xam ne lii moom moo ko fi bindoon, bu ci fàtte dara mu mën a corriger boppam. Mu di ko jàng di dem, di ko jàng di dem, ba mu wàññeekuwaatee fu mu ko bindoon mu koy effacé, mu effacé tur bi rek, loxo bi lonk. Bi mu effacé tur bi rek, loxo bi lonk. Fi loxo bi lonk, mu xëcc, mu nekk ay or. Muy gas di gas di gas, mu nekk rek sawaayu teeru or foofu noonu. Muy waa mais affaire bi dafa tombé wala la? Xam nga kon rawaxaan bi mu ngi koy xel, rawaxaan mooy wax ak moom ci xel. Affaire dafa tombé wala xaaral mu puusaat beneen côté, mu rëddaat foofu noonu tur bi, effacé waat foofu nekk jamaa. Loolu moo tax ñu la xaaroo na ay caabi magasin, 100 gëléem dañ ko doon sëf te caabi magasin yi di jeex. Kon kay kooku bëri woon na alal, kooku ko ëppoon alal ci monde. 100 gëléem sëf ba mu fees ci caabi magasin, kooku bëri na alal de. Mais fu mujjee fa baxaar, xam nga ma lan dafa bew. Tak nag képp ku bew nag na nga bàyyi xel ci loolu, ndax bi mu demee ba Moussa mi nga xamante ne moo ko defaroon loolu, mu dem ba jóg ne day xeex Moussa, dafa fàtte ne Moussa daf koo jàngal da sunu borom dencal Moussa du Moussa am du ma daa. Mënoon naa leen fi wax, xam na damay bañ mu jur coow ci internet bi. Bëri na ay tur yoo xamante ne dañ naan tur Yàlla du tur Yàlla, dafa araam. Ñi ko fi indi xam nañ ko, ñi ko fi def xam nañ ko, duma ci polémique. Boo waxee ne ñu utal ak ay argument ba mu dëgër nag. Waaye liggéey kuy liggéey turu jinne ba xëy dee, Yàlla nga doon jaam wala jinne nga doon jaam? Ah, waa léegi lan mooy ndeyu Yàlla ne falilaay asmaul husna fad'uuhu bihaa, nga war koo ñaan, nga ne da ngay jël ay axsamtu alaykum ayyuhal arwaaxu ruuxaaniyatu. Yow léegi bàyyi nga fële Yàlla léegi. Yow waxul Yàlla, waxuloo ko de, yow ruuxaaniya ngay wax fu mu toll nii. Yàlla ne la woo ma, nga ne ko fi ñukk di woo ay rawxaan. Est-ce que yéen a ngi dégg lu ma la wax baax? Diggante boobu noonu ku jàng charia nag laa wax, ndax xam-xam boo koy jàng te amoo charia bu dëgër, kenn tegu la ci yoon, boo moytandikuwul lu bari di nga ko yàq. Diggante boobu noonu nga fi bàyyee Yàlla di tànn leneen lu dul Yàlla di ko teg sa kanam ngir moom mu fajal la sa soxla, yow yaa ngi ci shirk. Boo ko xamee ak boo ko xamul, argument boo mën a indi ci kaw suuf, da ngay dem ci maqaamaatul yaqin, indil na la ko fa, muy ixtiyaar ak tadbiir. Ixtiyaar mooy tànn loo leneen lu bokkut ak Yàlla. Tadbiir mooy ginnaawal suñu borom. Tànn loo lu bokkut ak Yàlla min kabaa'iril akbar la wax. Fii nga war a wax yaa Allah, nga ne yaa ayyuhal jinn. Yow léegi jinne ngay woo. Fu ngeen ko teg? Yem leen ci sallallahu ala Muhammad. Bu leen wérd ay talsam, bu leen wérd sama lii sama laa. Bu la neexee xolal, jëlal lii ma lay wax nii, essayé ko rek nga xam ndax li ma lay wax boobaa ngay gën a comprendre man philosophie bi ma lay wax rek. Sa lama lii lama laa kasaabu siri jinne yomb yomb ku suuf ku suuf ku suuf. Boo ko dee faral di zikkar léegi jinne ñëw wuyu si la. Ban njëriñ la am? Ana bismillahi rahmaani rahim, ana fatihatul kitab.
Ana ayatul kursi yu, ana laxat jaakum, ana aaya risque yi ci alquran, ana aaya fattu yi ci alquran, ana aaya basitu yi ci alquran, ana aaya sakara yi ci alquran, ana aaya latif yi ci alquran, ana aaya nazala yi ci alquran. Alquran bàyyiwul dara. Ana aaya shifaaw yi ci alquran, ana aaya salaamu yi ci alquran. Aaya shifaaw yi ma aaya salaamu yi, boo ko jëlee bind ko benn yoon, aaya laa taxaaf yi nga bind ko benn yoon, boole kook daggitu baat ca mag ñu njëkk ña. Daggitu baat am na ba léegi. Takk ko sa ndigg, doo takk jigéen ba mu tëññi la mukk ci gaaf. Ñii laajte problème mu gaaf, gaaf ak ngor, képp ku ko takk musiba du la dal, doo faatu ci àll, doo dee deew mbetteel, kenn du la bett rey la, sa wërsëg du yàq, jinne du la yàqal, rab du la yàqal, jinne du la yàqal, dara du la yàqal. Place boo xam ne dafa yàqu sax, boo ko fa defee day deñ. Moom la ñuy wooye aatikata. Du xam-xamu xale, xam-xamu mag ñi la. La ma waxoon nag, waa ji di mer, dama koy waxaat. Xam nga waa ji dafa fekk vidéo boo xamante ne dañuy waxtaan, dugg ci xam-xam, dugg feneen. Ba ma ne la sëriñ si du ma seen morom, seen bàyyi laa. Ñi mais effectivement wax naa dëgg. Booy sëriñ si nekk ci internet bi ñu bëri, man laa leen papa. Waaw, ku ci soxla woon jabar, boo ñëwee may la ko. Kon seen bàyyi laa. Bu dee ci côté xam-xam, seen bàyyi laa ci ñoom. Damaa nangu ta wax rek, te li may wax lu ma leer naññ la, ndax xam naa ne man sama sëriñ, kum ci jàngalul sa sëriñ, bu dee sa papa ut ko turu Yàlla la, dem na ca moom, mooy Alaaji Mbay Njaay Ismaila Azam. Booy yi xamuñu ko, mag ñi ñoo ko xam. Fii mag moo fi wax Sénégal, mag boo fi wax Sénégal rek laa wax nii, ñu bëri ci mag ñi nañu dégluwaat baax li ma la wax, xamaloo leen dara. Yàgg nañoo toog ci ëttu Alaaji Mbay Njaay guddi, mu jox leen tur Yàlla, ñu dem, te ma Sàmba du ko yëg, ma Demba du ko yëg, te man xam naa ci lu bari nag. Bëri na ci kilifa yu bari, boo demee ci seen biir waay ndare, mbindum Alaaji Mbay Njaay nga fay fekk. Am na ñoo xam ne dañ koy sotti, am na ñoo xam ne dañ koy bind. Lu ma xam la, xam nga lu ñuy wax xam, dama ko xam. Kon côté boobu duñu déranger. Am na keneen ku ma doon demandé ci live bi tamit, ne ma ki nga xamante ne moo wax ci sallallahu ala Muhammad ne du salaatu ala nabi, lu tax tontu woo leen? Ma ne ko non, man moom wax dëgg Yàlla, man ñooñu du ma leen tontu. Ay xale yu jàng wax moom jarul dóor nan la waxal far force, danga koy bàyyi rek. Waaw, bu gënee màgg dina mën a wax, ndax kiy wax ci loolu, moom mi koy wax moo la gën a xam ne moom gëmu ko. Moom da moom ci album moo la gën a xam ne loolu moom gëmu ko moom. Bis bu gëmee ne salaat, maanaam sallallahu du salaatu ala nabi, wallaahi wa billaahi wa rabbul kaabati, moom gëmu ko. Damay wax dëgg te Yàlla tax, bugguma ci biir xolam de, mais moom gëmu ko moom. Bis bu ko gëmee dina weddi sëriñam, bis bu ko gëmee dina weddi sëriñ Souhaïbou, ndax bind na ko ci téere. Bu ko gëmee dina weddi sëriñ Touba, ndax sëriñ Touba wedd na ko. Bu ko weddee dina weddi sëriñ Saaliw, ndax sëriñ Saaliw wedd na ko. Bu ko weddee dina weddi sëriñ Fàllu, ndax sëriñ Fàllu wedd na ko, ak ñeneen ñu ma mënta tudd. Moo tax c'est comme ay xale lañu, ñoom dañuy créer ay débat, bëgg débat d'idées pour waxtaan. Noonu rek laa ko gisee, pour ñu gën koo yaatal, kenn ku ci nekk lañ ca xam nga baax ko. Man noonu rek laa ko gisee. Waaw, nekkul loo xam ne lu méchant la. Waaw, parce que ñun lu ñu jàngale ci salalaawu, keneen dootu ko jàngaleeti. Ku ñëwati suñu ginnaaw ngay toog.
Wallaahi.
Code yëpp nag, code yëpp yi nga xamante ne dafa fixé wu, bokkut ak code yi nga xam ne dañ koy def ay mañ comme jël benn aaya wala jël benn tur Yàlla boole ko mu doon dara, nga ne sikkar ko ci sallallahu. Waxuma loolu de, mais code sallallahu ala Muhammad, sallallahu dafa am tunnel boo xamante ne mag ñi am na ñu bëri ñoo xam ne fa lañ daan jaar. Man nag dama ci xam ay secret yu dul jeex du xaaj, waaye ba léegi waxuñu côté boobu noonu. Dégg nga, ba léegi tamit ma lancé beneen appel, mooy Sëriñ si nga xamante ne ñooy nekk ci internet bi da xaste, benn question rek laa leen di posé, mooy tur bi ñuy wax nuqtatul kamal, jàpp 45 araf, di peser 19 845. Laa bëgg ku ci xam dara ñu waxtaan ci. Dégg nga, bi commencé baa ak bi commencé xëkubéer, ñaar yooyu rek laa leen mosal. Ñeen li ci def duma ci wax. Beneen bi ci topp mooy xaayatu jalaal, ismu bu ñuy wax xaayatu jalaal. Pape Ndiaye, bu dee yaa ngi may dégg, waxuma ak yow, yow moom laajuma la moom, yow lii sa papa ma ko jàngal, yow moom waxuma la, yow moom doomu jalaal la. Dégg nga, bàyyi ma ak gaa yi rek. Xaayatu jalaal moom laa leen di laaj, bi commencé Chine ak bi commencé baa, nañ ma ci leeral. Xaayatu jalaal boobu, secret bi nga xamante ne mooy tax mu dox ci biir Umu Moussa bi ñuy wax, mooy secret bi may alal. Laa bëgg tamit ñu leeralal ma ko, bu fekkee xam nañ ci dara. Bisimilah, maa ngi leen di déglu. Càggat benn tur, benn tur bu nekk ci biir Umu Moussa, benn tur kese la ci biir Umu Moussa boo xamante ne moom la juif yi di liggéey ak libanais yi. Ku ci xam dara ñu wax ma ko. Ku ci xam jalaal bi jàpp hayka yaa til muska yaa, du ma ko eggale. Pam Ndiaye, ba léegi laajuma la, bàyyi noonu rek. Ak jalaal bi jàpp kë sin hëhin, la ci des du ma ko eggale, nañ ma ci wax dara, maa ngi leen di déglu. Ak lu jëm ci musalasul wusool ak musalasul xaas ak murabaawu toj bopp ak musalasu toj bopp, yooyu yëpp nañ ma ci wax dara. Daa mel ne réseau bi dafa dem de. Ah waaw, continuer leen bu fekkee da ngeen def ay enregistrement. Non, ñëwul de. Fi ko mag ñi génnee aqiiqatan nag laa lay wax, fi ko mag ñi génnee leen, li ci des yépp ay misaan la. Juróom-ñaari allahu muhammad muy 158 fois 7 mu jox la 1100, ah, 158 fois 7 mu jox la 1106, muy suqabilu. Leer na, kooku misaan la, du istixraaj. Ñu xam ko balaa ñu naan fii la génnee, génnewul foofu. Am na fu mu jaar ci fu ko mag ñi jaarle ba mu dem ci salaatul fatiha, jaarul foofu. Am na fu mu jaar ba nekk 7742. Ba léegi waxew ma foofu noonu, mais alfajru fa lu ñu génnee suqabidu. Inna anzalnahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri xayrun min alfi sahri, tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xatta matlahil fajri. Alfajru foofu la mag ñi génnee secret bi ñuy wax suqa biddu. Alif bi, alfajru, alif bi mooy Allah di 66, lam bi mooy latif di 129, faa bi mooy fataaxu di 489, jiin bi mooy jaamiu di 114, raa bi mooy razaaxu di 308. 66, 129, 489, 100, 114, 306, 308, boo ko boole mu jox la 1106.
Pour ñu bañ koo jaawale, dafa am boo xamante ne moom moo jàpp basmala ci biir jaamiw bi. Dafa am su xa bi du muy shin bu tooy ak xaaf ak baa ak deel. Am boo xam su ka bi du shin bu tooy ak keef ak baa ak deel. Bii 1026 la jàpp, bii 1106. Ñu xam ko. Bii basmala la, bële ma nga nekk suqabidu di ismu, foofu lañ ko génnee. Kon suqabidu talsam la, ñu ngi ko génnee ci alfajru. Kooku la ñuy wax bëstu, astafurlah, moom la ñuy wax istixraaj. Fa lañ ko génnee, mu nekk talsam bu gàtt, nekk suqabidu, di lu gaaw ci maye wërsëg, di lu gaaw ci lu maye alal. Waaye wax ma leen ngeen dem songu ko nag. Am na ci loo xamante ne yéen ñi nekk ci biir chaîne bi laay wax te yi déglu kàddu gii, am na ci loo xamante ne ci suqabidu, képp ko abonné wul ci chaîne bi doo ko gis, ndax am na vidéo yoo xamante ne buñ ko dugalee ci chaîne bi, boo abonné wul ci chaîne bi doo ko mën a gis. Loolu moom lu leer la. Xam nga nag gars yi xam nañ ko mu déet. Am na vidéo yoo xamante ne pour say abonnement kese la, ñoom rek ñoo ko mën a gis. Am na boo xam ne pour public bi la, ñëpp ko mën a gis. Am na sunu vidéo yoo xamante ne nag moom boo abonné wul ci chaîne bi mënoo ko fexe ba gis ko. Lii nag coupon la boo xam ne dañ koy dagg rek, publicité pour ngeen xam ko. Xale yi, na ngeen ko dagg nii ma ko waxee nii. Am na ci vidéo yoo xam ne képp ku ko soxla, boo duggul ci biir chaîne bi abonné, doo ko gis. Kon loolu mu fayta boor. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Léegi nag mu bëri ay yoon, dama koy junj rek. Muy Allahu, Latifu, Fataahu, Jaamiu, Razaq, 1106 moo la jox suqabidu. Suqabidu xam nga mooy lan? Mooy waqasun, talsam la ci. Mosoo leen dégg loolu de, yaa waqasun. Waaw nag ji gaa yi wax moo gën a tàng suqabidu 100 000, du ñu benn sax. Rawxaanu suqabidu la, ñii ne xuddaamu suqabidu la, mais li gën a wóor moom rawxaan la fa taxee. Taxawul sax ci yaa iilu yi ay xam nga dafa am fële yaa iilu nekk malaaka, nekk yaa iilu nekk rawxaan. Il faut ñu xam loolu. Pour nga xam ko, da ngay dem ci Jawaahirul Xams, moom moo la koy jàngal nga mën a comprendre. Boo bëggee tëgg rawxaan ci yaa iilu ak yaa iilu, il faut ñu xam loolu. Dégg nga? Kon kooku mu ngi mel ne jalaxa yaa iilu ak jalaxa yaa iilu duñu benn. Kon ñu bàyyi loolu xel baax. Yaa waqasun, kooku xeetu suqa bi du la, mais dafa tàng, dara gënu koo gaaw moom it ci xeetu maye alal. Li waa ji doon wax naan million milliard, da nga yaakaar noonu la yombee. Yow kay da nga naan yow milliard yow la jafe, million yow la jafe. Waaye ñun li ñu xam ci secret yoo xamante ne yu maye million, milliard, dërëm ak ñaar dërëm, loolu kenn xamul nu mu toll. Secret weccet sax boo ko bëggee ñu may la ko. Secret weccet: masara sayxin fartakiyen xaykata bint yu xaanilu bint looyin farasiisin karasiisin yaruuxa waladu yuladu suqabidu juqabidu hurayhata hayaanu. 66 fois. Soo xëyee suba nga def ko, bu ngoonee nga def ko, balaa nga am un mois sa poche yi dina bëtt ndax weccit. Maa la ko wax, loolu day weccit. Ñun bi ñu nekkee xale loolu lañ doon def pour jënd suñu affaire yi sew siwaan yi ñu doon def pour loolu la. Ñii ne nañ ko boole yaa xëy la la sataka xala la kala la taxka yaa iilu bi ànd ak wa jaaltu lahu maalan mamduudan ak tur ya mu àndal. Yi ñu koy liggéey 79, ñu koy liggéey 711. Côté boobu jëw ma fa. Am na yoo xam ne nag nee nañ tur boobu la Yàlla Moussa joxoon Xaaroona, du ma ci wax. Umu Moussa bëri na ay façon, mooy cela veut dire mooy luy maye xaalis dong la ñuy waxee Umu Moussa, interprétation bi loolu kese la. Mais Umu Moussa original, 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 pire Umu Moussa, mosuma ko gis ci benn téere yi gaa yi wax fii nii. Nit sax mën na ko yor te du xam ne moom la. Umu Moussa pire original, wérd bi matul 100. Bu ma kenn seet si naan sëñ bi jox ma ko, man duma ko wérd. Ku amul 2 millions, effectivement ñi ko am dëgg laa wax nii, 2 millions te da nga leen di neexal sax Ñu jàngal la ko. Iran Ndaw am na ko. Man sama wax ne poto Iran Ndaw ni ma ko amee, moom noonu la ko amee. Ak ñoo xam ne bëgguma leen a tudd sax. Bi may nekk Fass Ba bi ma ko liggéeyee, shérif bi feeñu ma, ab shérif la ma feeñu ma, rawxaan bi shérif bu weex tàll la. Ñu toog ci bâche bi nii, ku jigéen ki toog di ataaye nii, def nii comme ni ma def nii sama tànk nii. Bi ma ñëwee di jël kaas bi, awra bi laa séen. Mu ne ma kaay jël kaas bi, ma may la alal. Ma xam ne su ma sëggee di jël kaas bi, sama bët yi fixé na ci awra bi, sama xel day nekk ci moom, te sama xel bu nekkee ci moom damay sëy ak moom, ndax daf may attiré. Comprendre wax baax. Ma ne ko noo baax na. Mu ne bëggu alal, ma ne ko noo baax na, doy na. Loolu mu yàgg naa ko expliqué waa daara ji. Boobu laa ko baax. Bëri na, mën naa leen ci wax yu bari. Booy yi di mbel-mbeli ci internet bi nag, dama leen di wax ne leen balaa ci kenn songu Bachir, na nga dem sikkar alxusa la alxusa talixu sa laxtamu. Boo génnee foofu nga ñëw, rawxaan bi mooy yaa babdaa doosin. Waxuma kenn nag mu sikkar ko, dama ne ñi ma bëgg a song man nañu sikkar alxusa talixu sa laxtamu 1545, yaa babdaa doosin 1545. Buñ ko defee une semaine, bu dara xewut ñu ñëw. Bu dara xewut ñu ñëw, ndax bokk na ci tur yi nga xamante ne képp ku ko liggéeyee, bu secret bi jàllee dëgg dëgg dëgg, 40 buntu kër sa loxo ndeyjoor, 40 buntu kër sa loxo càmmoñ, kenn ku ci nekk mën nga leen a jox dépense sa diiru dund. Loolu lu ma xam la. Xam nga ñun moom, wax dëgg Yàlla, ñun dañoo yar ci lu bari. Mook tur bu jàpp 1701 kazaalika naka noonu, noonu lañ koy waxee moom it. Ñu bàyyi loolu xel bu baax. Mën naa cee jàngale yu bari, waaye damay jóge foofu rek. Kon jàll naa ci suqabidu bi. Am na loo xamante ne ci suqabidu bi, yoon bi ñuy bind mu ànd ak tur Yàlla yi ak yaa suqaamu yaa moox nii ax ni nii. Am na arab yoo xam ne moom lañ koy bind, dugal naa ko ci biir daara ji. Waa daara ji gis ngeen ko, na ngeen ko dem noonu ma ko expliqué, noonu noonu ko Mawlaay expliqué, noonu ngeen koy defee. Def ci sungufu or ak sungufu xaalis. Bu la neexee nga wérd, bu la neexee bul wérd. Loolu la ñuy woowee toog muy dox. C'est comme waa ji ne toog muy dox amul. Ah, loolu la ñu wax de, nee nañ toog muy dox amul. Ah, da nga naan yow kay toogoo muy dox, waaye ñun dama dëgg Yàlla dañuy toog muy dox. D'accord. Kon ba ci sirrul maal bi nga xamante ne tamit xam naa ne leen jaaxal dëgg-dëgg moom may man ay secret xaay rek laay joxe. Man ma dana joxe secret xaay, dafa bari de, dafa yàgg de. Mbaa yéen a ngi am fulla am xaalis, wala yéen da ngeen bëggul xaalis? Yéen bëggoo leen xaalis? Bu leen man la man de, man bëgguma xaalis de. Waaw, bëgguma xaalis de. Keroog ba ma jëlee benn turu Yàlla, zikkar ko ba pare di ko jaamoo Yàlla, boole ko ak beneen tur, alhamdulillahi lazi tawaadaa kullu shay'in li azamatihi. Fi ma ko doon defee, balaa ma fay jóg ci lañ ma woo téléphone, laaj ma ndax am nga compte banque. Man leen noonu, soo amoon compte banque ñu viré la ay milliards. Man leen doy na. Ak yoo xam ne mënuma ko wax. Xaalis jafewul, waaye mën nga ko am, waaye fan la la jëmee? Loolu mooy contexte bi, fan la la jëmee? Waaw, ndax sëriñu franc-maçon yi bari nañ lool. Sëriñ yi nga xam ne dañuy promouvoir tamit góor jigéen bari na lool. Am na kuñ ma ciy wax sànq rek, benn sëriñ boo xam ne day promouvoir góor jigéen moom ci album, te nee nañ sax fan yi war naa voyage moom ci album pour récupérer ji nangami millions yoo xamante ne moom la ko loge bi war a jox, loge bi projet góor jigéen. Yaakaar naa information bu yéen a ngi koy dégg. Ah ok, ça la fa dire mooy système mu dajaal bi mu ngi dox de. Ah, yor na àjjanaam fi, yor safaraam fii de. Ah, Li suñu borom wax rek, yenn saa yi nga bëgg dara fekk sa musiba la, waaye des fois nga bañ dara fekk sa jàmm la. Yàlla tàllal na ñaar loxo bi. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Léegi yaa Shakooru, dama leen di jox benn secret. Da ngay bind yaa Shakooru 1026 nag la jàpp, 1226 la yaa Shakooru jàpp. Ah, da ngeen koy bind 1000 fois. Mais xam nga nu ngeen koy def? Xobu limon, xob bu nekk nga bind ci yaa Shakooru ba am 1000 xob, weer ko ci ker ba mu wow, nga dëbb ko, def ko sunguf. Boo ko dëbbee nga def ko sunguf, bind wa huwa xayru raziqin. Moom tamit mook Sakooru ñoo tolloo. Papa, yaa may woo rek, sama soxnaa nga ñëw jël sama damay liggéey. Dégg nga? Wa huwa xayru raziqin kazalika, na ko noonu. Léegi nag da nga jël saafara bi nga kaase ko sunguf bi, weeraat ko mu wow, def ci sungufu or ak sungufu xaalis. Bu amee soowu nit nga toqal ko ci, maanaam may boobu. Képp koo ci compal ñetti comp, mu def ko ci ndox, yëngal ko, di ko sangoo fu laab, su butéel bi jeexee kenn du ko wax wari jël diw, moo lay wari ji. Koo motul def gis léegi léegi la. May naa leen boobu. Ah, sangatu saabu bi nga xamante ne joxoon naa leen fi sangatu saabu, mais bi beneen sangatu sangoo saabu la boo xam ne saafara lay doon, boo xamante ne dafay dindi wàllu rab. Moom danga koy sangoo tey, rab bi bàyyi la tey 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 tey, cat bi bàyyi la tey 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 tey, liggéey bi toj tey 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 tey, bépp musiba boo xam ne musibay guddi la wala musibay bëccëg, ba nga juddoo ba toll fi nga toll, maanaam ruggee ko ba set wecc, sa yaram bi leeral nañu tey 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 tey. Ñaan gi dafa xaw a gudd, du ma ko mën a joxe tey, mën naa ko joxe nag après ci biir WhatsApp bi, dégg nga, wala su ma amee jot ma jàngalewaat ko, mais du mën a nekk tey, dégg nga. Moo tax ma ne talabul xifzul jinn wa shayatina, bismillahi am sayna billahi lazi laysa minhu shay'un mumtani'un wa bi izzatillahi lati laa turaamu wala tudaamu wa bi sultaanillahi almaniixi. Ba mu jeex, mënuma fi nekk di ko wax parce que dafa gudd, dégg nga. Léegi nag alaa yaqdi yaa rabaa bi nuuri xaajati, képp ko am soxla dee ko faral di baamu. Alaa yaqdi yaa rabaa bi nuuru xaajati, ma nga ca barhot. Barhot moom la ñu wax sam-sam. Ñu bari nag, ah, kii da nee na moom connexion bi jeex na. Waaw, xaaral ma xool ndax fii am na fi dara. Waaw, lu jar a bàyyi xel la ci wàll boobu nga xamante ne moom ci la ñuy dox. Am na yoo xamante ne nag dinaa ko tëb. Dama bëgg a jàngale rek, muy dañu wax ne jabalu dunya kulluhum daxala naar ilaa xamsati. Ñu ne xeeru àdduna yëpp dinañ ko xamee safara ba mu des juróomi xeer. Mën naa koo poser question, bàyyi ko ci internet bi, sëriñ bu ko xam nga dimbali ci jaam yi, wala mu waxtaane ko rek. Ah, bu ci gën.
Noo ko defee?
Ah.
Noo ko
Amuñu xam-xam bi, il faut nga waxtaan.
Waaw, ñu ne jabalu dunya kulluhum daxala naar ilaa xamsatihi, xeeru àdduna yëpp dinañ leen xam safara ba mu des juróomi xeer. Raison pour laquelle xeeru àdduna bi yëpp ñu leen dugal safara, xambee leen safara ba mu des juróomi xeer. Juróomi xeer yooyu yan xeer la? Mu ne jabalu Makkata li anna fihi kaabatullah, xeer ba nekk ca Kaaba ga te boo ñëwee moom ngay ziyaare, boobu xeer kenn du ko xam ba ci safara. Leer na wala leeru? Mu ne jabalu tuuri Siina li anna fiha xabru Musa alayhi salaam, xeer ba nga xam ne moom la jabalu tuuri Siina, xeer boobu Kenn du ko xam ba ci safara, insha Allahu rabbi. Mu ne jabalu saam li anna fihi xabru Aadama alayhi salaam. Jabalu saam nga xamante ne sunu maam Aadama fa lañ ko denc, ñu ne xeer boobu kenn du ko xam safara. Jabalu baytul maqdis li anna fihi wulidi Isa alayhi salaam. Jabalu baytul maqdis li anna fihi wulidi Isa alayhi salaam, foofu la yent Yàlla Isa juddoo, xeer boobu kenn du ko xam safara. Mu ne jabalu madinatul munawwar li anna fihi qabru Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xeer boobu it kenn du ko xam. Kon juróomi xeer yooyu moo nekk xeer yoo xam ne kenn du leen xam ci safara. Mu ne nag juróomi xeer yii, wa man arrafahum daxalal jannata bi xayri xisaab, wa man laa yaarifuhu hakaza hakaza hakaza. Dégg nga, nee na ku ko xam, ku xam juróomi xeer yi, maîtriser ko ci sa bopp, Yàlla mooy buur. Yàlla neen sama yërmaan dina tàbb ci yow te kenn du la isaab. Ku ko xamut nag, ah, mooy loolu. Léegi nag dama koy dimbalee sëriñ si ngir dóor marta bi wàññeeku ci dëkk bi. Juróomi xeer yi boo ko bindee bisu samedi, nga naan ci, galax ndiku ci, lépp loo ñaan Yàlla loolu mooy Yàlla sunu borom daf la koy nangul. Yaqbalullaahu daawatuhu. Leer na. Bu fekkente ne danga koy bind bisu àjjuma, mu ne nga sangu ci, laa yadurru ko say an, kenn du la mën a lor ci kaw suuf. Ku Yàlla bind ci kaw suuf pare na ci di la lor. Képp koo xamante ne danga ko bind bisu alxames, mu ne nga sangoo ko, yakunu kasiral maal, sunu borom dina def di nga bëri alal lool balaa ngay faatu. Kon xam nga lii mooy lan? Lii mooy compte banque. Mu leer na yow balaa ngay faatu moom sa ginnaaw moom ngel ngel du fi am. Waaw, assuré nga sa bopp. Mag ñi lii lañ daan def di secret yi ñuy xeeb nii léegi dama koy dagg, du ma ko jàngale, foofu laa yemale fan yi. Ñi nga xamante ne nag jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg borom kër, na ma Yàlla baal te jéggal ma, gisuñu kenn wala ku ñëw dem, wala góor ñi nga xamante ne dañ naan su ma amul lii du ma takk jabar, lamb bay bëgg a dee, ñoom laay may secret bii. Secret bii moom ku bëggul jëkkër wala bëggoo jabar, boo ko defee moom di nga ko am. Ku ko def di nga ko gis, amul subaa ngoon. Képp ku ko def ni ma ko waxee ci biir juróom-ñaari weer yi, bu dee jëkkër di nga ko am, bu dee jabar di nga ko am. Bu matee juróom-ñaari weer amoo ci benn ci yooyu noonu, yawmal xiyaamatu akbar. Day leer de. Secret su gàtt la nag, jarul sëñ bi dimbali ma, fayeeku ma ci 100 000, fayeeku ma ci 200 000, fayeeku ma ci 300 000, fayeeku ma ci 400 000, fayeeku ma ci 500 000. Dama koy maye gratuitement. Maa ko moom, maa koy maye. Dama ne maa ko moom laa wax, maa koy maye. Dangay bàyyi alxamis nga bind, nga wut xobu poftan suba teel, juróom-ñaari xobu poftan cundum, xobu poftan bu ci ne nga bind ci alam nasra laka sadrak wa wada'na anka wizraka allazi anqada zahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ci xob bu ci nekk juróom-ñaari xob, baxal ko ba mu bax, sànni ci tuuti xorom ak parfum, sangoo ko juróom-ñaari fan, bur ci naan. Chaque jour booy tëdd nga sangu ci. Bu saafara bi desee, boo xëy suba nga gas ko suul. Juróom-ñaari fan nga am jëkkër wala juróom-ñaari weer nga am jëkkër, at bi moom doo ko génn. Boo amoon ay buntu yu tëju, ubbeeku na. Damaa bëgg a liggéey, bu dee gàllankoor la, deñ na. Wërsëg deñ na. Bu dee rab deñ na. Cat deñ na. Liggéey deñ na. Musiba deñ na. Lëndëm lëndëm deñ na. Gàllankoor tuxu na. Xanaa loolu doy na. Ba léegi tamit jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg jëkkër, ginnaaw boo leen defalee loolu ba pare, xam naa ne dinañ bëgg ay buuñaa yu kenn xamul. Waa sëñ bi, loolu de moom neex na lool, waaye nag xanaa duñ ci dolli leneen. Waa kaa ma dolli leen ci leneen. Surtout fajari bisu alxames moom nga koy bindal, mu boole ko ndoxu taw. Nawet bi ndoxu taw dina am, na ngeen gàdde ndoxu taw. Ñu bindal leen sootul fajari ba mu jeex, ngeen boole ko ak ndoxu taw lañ koy booleel. Secret dafay am yoon. Dégg naa ñu bëri nag ñu naan sootul fajari boo ko fuddaloo di nga am jëkkër. Yàlla mën na lépp.
Di nga am jëkkër gaaw. Mais mag ñi lañ ca taamu woon te waxoon ko démb te mooy dox ba tey, mooy dañu ne sootu fajri ak ndoxu taw, képp ku ko fuddanoo balaa fuddan see ruus di nga am borom kër. Leer na. Ñi nga xam ne dañoo bëgg jëkkër tamit, ma jox la façon ba maye jëkkër bu gaaw boo xam ne dafa reetaan ma. Fal an na baasirohun na 129 rek nga koy bind yoor yoor, une heure pile nga sangoo ko. Fal an na baasirohun na, nañ la ko bindal 129, yoor yoor lañ koy bind, une heure pile, diggu bëccëg nga taxaw sangoo ko benn yoon, toogal jàpp sa njàmm, sa jëkkër day dox ba ci biir kër gi takk la. Xanaa kon mooy ñetti secret li fi nekk daa bari te damaa war a génn nag. Léegi nag faatixatul kitaab, ma joxaale beneen secret ci jëkkër. Faatixatul kitaab tey moom jëkkër ñi laa xewle moom. Faatixatul kitaab ngay bind, ay boo bind nga teg ci alam nasara ba faatee jeex. Alam nasara ñaata ngay am? Juróom-ñaar. Ah, ñaar nag dafa am juinel naas bu fekkente ne jigéen la, moom la ñuy def juinel naas. Bu fekkente ne góor la, ñu def alam nasara. Bu dee góor gi la moo bëgg soxna, nga def alam nasara. Bu dee jigéen ji la moo bëgg borom kër, a def juinel naas. Mu def ko saafara bu juróom-ñaari takku béréwél ngel, takku béréwél ngel, mu def ko ci biir saafara si juróom-ñaari takk. Chaque guddi mu sangu ci saafara si, jël benn takku béréwél ngel jël ko ci ginnaawam, fu mu dal baax na. Bu juróom-ñaari fan yi jeexee rek ñu takk. Leer na, kenn du ma ko laajaat. Ah, kenn du ma ko laajaat. Ah, kon baax na. Ba léegi ma jox leen galaaju tilimut ci wàllu jëkkër. Li ma la wax yëpp wàllu jëkkër la nag. Kuñ ko defal amoo jëkkër, bee boo nga suul sa bopp te xam ne dootoo sëy. Yow moom dootoo ma ci daqaar, moom pare nga ci. Faatixatul kitaab ngay bind ba mu jeex, ubbi miim yëpp, miim boo egg nga bind ci nikaax. Waaw, inna anzalnaahu ngay teg ci suuf, doo ubbi dara. Ba pare nga def ko téere bu ndaw, buum bu weex, wëñ bu weex, morso bu weex, takk ko ci sa ndigg, balaa tilim ñu ne la jëkkër ak nii. Kooku mooy tilimut. Waaw, kon loolu ñu bàyyi ko xel baax. Zina la zina kafaroo, boo ko bindee juróom-ñaari yoon, une heure pile ñu bindale zina la zina kafaroo. Balaa 2 heures a jot nga sangoo ko, da nga ciy def puso, juróom-ñaari puso yoo xam ne musta ñaw. Une heure pile nga sangoo ko, jël puso yu suul ko, balaa puso yoo xamaat ñu may la jëkkër. Waaw, xanaa loolu war naa doy ci wàllu jëkkër. Bee ñoo ne ñu indi ci wàllu jëkkër nag. Ah, doy na de. Ah, waa kay. Léegi kon ci lu ñu war a jëm?
Ñu bëgg ñaareel.
Ñu bëgg ñaareel. Aaya boobu ñuy wax naan ndax am nga fit. Ah, ñu bëgg ñaareel. Waaw, aaya boobu lañ leen defal. Kon loolu ñu bàyyi ko xel baax. Ah, bu dee ci li jëm ci wàllu imtixaan, muy wàllu concours, wàllu examen, xeet yu mel noonu, comme kee toog na le moo xam moom fu mu toll nii concours lay def. Fu mu toll nii moom ndeysaan nee na moom daa xaw a yàkkamte, boo yàkkamtee sa aajo dafa yokk. Dégg nga, dama leen a jox benn affaire rek, muy laxat faasa man kaana rasulu imaamahu. Aaya boobu noonu du aaya, bayit la, xasiida la. Moom ngay bind 111. Bayit boobu, xasida boobu moom moo ak tollu ak sirul waxti jooni jooni. Xam nga li ñuy wax jooni jooni, hein? Moom nga koy bindal mu naan ci, sangu ci, insha allahu rabbi sunu borom dina ko may ndam ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ba léegi bu fekkente ne concours bu mu mën a doon ci kaw suuf, moo xam ne da ngay déposer visa, tey rek laa lay jox loo xam ne nag mosoo dégg booy yi di ñàkk fayda yi di tontu nii, xamuñu ko, seen papa xamu ko. Mos ngaa dégg Bi nga delee dégg ci xeetu xam-xam yi ba léegi, mbirum examen ñu ne li da nga koy boole ak yàpp togg ko am. Mos nga ko dégg? Lii boo ko defee boole ko ak yàpp togg ko, boo demee ñaan visa ñu may la ko. Lii boo ko defee boole ko ak yàpp togg ko, boo demee ci dëkk di ñaan këyit ñu may la. Dama koy denc sax, du ma leen ko jàngal léegi. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Wa saabixuuna saabixuuna 101. Tam takkata jay sun muhammadaalun, bokkut ak tam takkata jay sun muhammadiisun, bokkut ak tam takkata jay sun muhammaday diisun. Muhammadiisun ak muhammaday diisun ak muhammadaalun du ñu benn, ñett lañu. Xam nañ tur Yàlla de, dañoo yaru rek. Mooy bi ànd ak taxayisun bële, kam sax sa sun, ñii ne taxayisun, kenn du wax taxayisun, taxayasun la. Foofu taaxa Yaasin lañ dugal ci biir. Moo tax tam takkata jaysun di kam sax sa sun allahu la, taaxa Yaasin muy taxayasun ba mu jeex. Kam sax sa sun taxayisun tam takkata jaysun, ah ñu eggale ko nas la ko bay sun Muhammad day di sun. Leer na. Kooku moo génnee ci bismillahi rahmaani rahim. Araf boo jël doo ko jëlaat, moo la jox 646 di allahu sharia. Bëri na ay tur yu mu jàpp 646 boobu noonu. Mën naa ci yow lu tolloog 20 tur yoo xamante ne 646 la jàpp, mais du ma ci sori, foofu laa yem. 646 boo ko defee fois 12 moo la jox 7752. 7752 moo la jox talsam comme sax su tay sun, moo la ismul kabir. Dafa am ay yoon yoo xam ne moom lañ koy liggéeyee. Képp ku ko liggéey te jaar la wax ci yoon bi, doo ci jëriñoo, wala mu tëj la wala mu faat la. Loolu moom lu ma xam lu leer naññ la. Tur boobu tur isn la, ismul kamal la. Leer na. Ci turu faatihatul kitaab yi la bokk. Am na loo xamante ne mënuma ko ci wax. Kon alburaax laaj naa ko, na ma ci sëriñ si tontu. Baatu alburaax yan secret ñoo ci ne, buñ ko xamee ñu baaxee ko jaam ñi. Yu bëri nag dama koy junj nag, dafa am yoo xam ne sirru mag ñi la woon. Waaw, Pam Ndiaye, yow moom laajuma la moom, xam nga ne yow moom damay bañ ko toj kaasi moo tax. Dégg nga, tey ji boo leen laajee war a fanaa makkaan aliyan, boo wutee 635 xobu rat, xobu rat du xam ngeen xobu rat? Xobu rat xamoo leen? Ah, nga wut 635 xobu rat, xob bu ci nekk nga bind ci war a fanaa makkaan aliyan, xooj ko ci bërëb ba bëset nga sangoo ko. Allahu akbar. Lépp looy sàkk dox di ko wut dinga ko am. Bu fekkee jinne ci yow day tuxu, du fanaan. Kon loolu tamit mën naa cee jàngale fii ba suba te du jeex. Li indi woon coow li mooy inna ilayna iyaabahum summa inna alayna xisaabahum. Kooku tamit xamaat naa ci yeneen secret, waaye duma ko wax, naa noppi. Am na ci secret boo xamante ne mu ngi ànd ak jar, xam nga jar? Waaw, kooku tamit duma ci wax. Secret boobu day génne nit kaso, duma ci wax. Day fal nit, duma ci wax. Day folli nit, duma ci wax. Day fay wax, duma ci wax. Day def mahabbata, duma ci wax. Day joxe plaisir, duma ci wax. Li ma ci waxoon fële falaa yem. Dégg nga? Kenn ku nekk du yaa moom sa xam-xam. Zalikum xukmullah yuxkimu baynakum wallaahu alimul hakim. Kazalika day def ko moom, day fay wax, di génne kaso, di xeex, di def noob, di def juboo, di def lépp. Kër goo bëgg mu neex moom, borom kër gi ci wàll boppam na jël dépense bi ci wàll boppam, mu kepp ko ci diggante ñaari poñ yi ba bërset rek. Bu xëyee suba rek mu jox leen seen dépense. Buñ ko toggee lekk rek, ñëpp benn la ñu doon. Ni sa pooj yi nekkee benn, noonu la ñu nekkee benn. Leer na? Ah, ba léegi boo bëggee sa waa kër yëpp nekk benn, wutal ceeb, ceeb nga summi sa tubéy bi ngay fanaanoo, nga ëmb ko ci njeganaayoo ko, boo xëyee suba sotti ko ci leket, buñ ko toggee ñëpp nekk benn. Kër gu juboo kat nekkul ci borom kër gi, waaye ji xaalis la yor, ñi reyante guddeeg bëccëg, kii naan dama bokk du appartement, coow li ne kur. Déedéet, du loolu de, loolu mën sa boor la de. Ah, kon loolu ñu bàyyi ko Xel bu baax. Léegi nag ay njël am na yoo xamante ne njël daf leen a të. Jàngaloon naa leen ilaa fi Quraysin, waaye zalikum xukumallah day def wàllu njël ak xeet yu mel noonu. Atahjabiina min amrillah tamit daf koy def. Taxajabu, baatu taajib bi moom ngay ubbee ay ndigal googu ngay yaatal ak yoo koy booleel, def ko ci yaxu përëx wërëx, suur ko ci sa reeru, mooy fi ngay lekkee. Chaque jour lu neex rek ngay dépensé wu di lekk, lu neex rek ngay lekk, surtout ndawal nag moom, yaxu jàmbur yi moom di nga ko seeñu ba doyal. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Bayre njaay wala lépp loo xam ne dangaa bëgg mu jar, da ngay bind 50 waaw bi xayri tamas nag, boo xamante ni waaw yëpp dañu ubbeeku mbir gëmmu ci, nga teg ci waxajin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa alaa kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiiqin. Foofu nga yem, yow nga egg lii sax doo manaafi'a lahum, jarul nga egg foofu noonu. Nga bind ko 70 fois, nga def ko saafara. Képp koo ko jox mu ànd ak maxu guy, sunu borom dina ko ci defal tawféex. Haza firaaqu bayni wa baynaka, dina def bayre njaay, day ànd ak maxu guy, dina tere nit def lu bon, dina yàq diggante, dina fay nit, dina fal nit, dina folli nit, maanaam li muy def sax bëri na. Waaye léegi ñii di wax, dama leen laaj moom xayta nit, xayta nit lan mooy secret? Dama bëgg nag gars yi ñu gëstuwaat bu baax. Xayta nit, xayta, doo xam ngeen xayta nit. Waaye ñoom nañ ma wax lan mooy njëriñam. Waaw, seen coow yu bari yëpp ismul azam yi ñuy wax sax maîtriser wuñ ko. Waaw, non, xam nga bari këyit taxut a bari xam-xam. Mën nga bari këyit, ku wax nga corriger nangam nangam, fekk affaire bi nekkul foofu noonu. Gis nga xam-xam, boo déggee ne diw daf koo doon, da ngay mel ne Pape Ndiaye, papaam dafa yor xam-xam, doonu xam-xam, jàng xam-xam, teewul mu am métier, nekk soldat, dem bay garder Serigne Babacar Sy, teewul mu ngi xam-xamam, dem ba jël doomam taf ko ci wetam, sol ci moom xam-xam, ba pare jox ko xam-xam teg ci, ba pare mu judd doom ji nekk doomu Ismu Jalaal, ndax papa ji Jalaal la doon liggéey. Ah, kooku mooy doomu boroom xam-xam. Kooku même bu tëddoon di nelaw sax deret ji xam-xam la. Kooku moom moo naa man sama yaram bi xaalisu sëriñ, xaalisu tur Yàlla lañ ma ngéntee. Ah, kon xeetu lu nit di def ci lu bon rek, haza firaq bayni wa baynaka daf koy def. Dégg nga? Kon kooku tamit nañ leen ko bàyyiloo xel. Wa man yanqus minkunna lillahi wa rasulihi kazalika tamit noonu moom it day def wàllu bayre njaay. Boo jëndee 100 am 100, kooku pour bénéfice 100% la. Képp koo xamante ne liggéeyal nañ la ko ni ñu la ko war a liggéeyalee, insha allahu rabbi lépp looy wut sunu borom dina la ko defal. Wa banaati xammika wa banaati xammaatika, moom tamit kazalika naka noonu, lu jëm ci wàllu commerce la, xeet yi jëm ci lu mel, boo ko defee ni nga ko war defee ci kàttan Yàlla ak mbaaxam, lépp loo ci wut sunu borom dana la ko defal. Loolu leer na. Yii nag ay junj la, li koy eggale ca daara ja la ne. Waaw, TikTok moom léegi soo comme dafa am ay inna lazina yu kenn xam amanu wa amilu saalihaat, ilee ñu toog ci watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabr, waaye watawaasaw bil kaay ma xas la la. Dégg nga ba léegi inna lazina yatlawna kitaaballah wa aqamu salaata wanfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan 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 ñetti yoon. Lépp loo bañ mu toog ci sa loxo, boo ko ci waxee ñetti yoon, boo ko ëffee mu dem. Loo bëgg mu jar rek. Ñi nga xam ne dañuy jaay kër wala dañuy jaay oto wala dañuy jaay terrain wala lépp loo xam ne dañ koy jaay mu të toog ci seen loxo, nañu fexe leen ba ñu liggéey leen sirru muharraran. Bis bu ñu leen ko liggéeyalee ba ñu def ko fa, jar lay def. Bu amul ku ko waxaale sax dinañ ko waxaale si. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Léegi nag alaa yawma yaati lay sa masrufan la wax, loolu Alxuraan indi. Alaa yawma yaati lay sa mes, doo wax masrufan de, mes ngay wax, mes. Xanaa boobu lu bees la, du xam-xam bu bees de, xam-xamu mag ñi la. Li may wax nii Xam-xamu mag yi démb la, seen siru la lay sa mes. Buñ la ko liggéeyee, secret bi mu jaar yoon, lépp loo bëgg a tàqali kool ci looy jëf ak lu mu mën a doon, moo xam njaay la, moo xam yokk-yokk lu mu mën a doon, sunu borom daa ci defal tawfeex, di nga tàqali ko moom ci barke Yonent bi salaa salaam. Wana maarixu masfuufatun, képp koo xamante ne liggéeyal nañ la ko, kazaalika naka noonu tamit lépp loo xamante ne da nga koo bëgg ci wàllu jaay kër, jaay terrain, jaay oto, jaay nangam nangam, xeetu mel noonu, sunu borom dina la ci defal tawféex. War a fanaaw makkaana aliyan, buñ la ko liggéeyalee ci béjjéenu kooba, nga takk ko ci sa place wala ci sa ndigg, nekk ci bërëb di fa liggéey, bërëb boo nekk yaa fay jiite te kenn du la fa mën a jële. Loolu leer na. Kooku am na lu ma ci jàngale woon ci biir daara ji. Ñi nga xamante ne tamit ñaanu ñaanu vite fait, waaw, man de sëñ bi damaa bëggoon nga ñaanu sama njaay mi rek, ne ko bisimilah du xaddis juróom-ñeenti yoon rek, ëf ko ci njaay mi, boo demee dellu si fekk mu jeex. Waaw, man de sëñ bi, man lu ma yaakaar mu tas, lu ma am mu dem, ne ko jox ma sa kalpe, mu jox la kalpe bi, nga ubbi kalpe bi, loo fa fekk nag lu mu mën a doon ci xaalis, yow yaay seet la neex, benn billet rek nga ci jël. Bu la nangoo jox billet bi, jàngal ko bisimilah tas bii tan. Loolu sax naa ko denc. Waaw, yes tabsiroona si tabsiroona tabsiroona basiroona siroona roona hóona, fépp foo ko def ci loo bëgg mu jar dana jar. Jigéen ju lambak, kër gu war a dox ak njaay mu lambak, commerçant yépp ci bokkeem, sunu borom dina ci def tawféex. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Baat boobu ñuy wax dawaasatu 711 moo jàpp wa jaxaltu loxo maalan mamduudan. Bërëb boo ko def, lépp loo fay wut ci wàllu njaay, sunu borom dana ci def taw féex. Kon boolu tamit ñu bàyyi ko xel. Ku bëgg sa alal yokk, bindal bisimilahi to xaddisu 912, genre la xal ku la xaw a mel. Jëlal xaalis nga xooj ko ci, sangu ci, naan ci, bul wedd, bul toog dara. Bu ñu joxee 1 million, nga bëgg ñu joxal la 1 million, toogal benn place nga jël xaalis bi liggéey ci bisimilah to xaddisu 912, nga ëf ko ci xaalis bi, dinañ la joxaat lu ñu toll de. Am na ñoo xam ne xaalis du mës a jóg seen loxo, xam nga loolu la ñuy wax siru toftaloo.
Da nga koy wér def ko si xaalis.
Da nga koy wér def ko ci xaalis. Kooku nag pour lim bu mag moo tax ñuy wax. Waaw, dégg nga, pour lim bu mag moom moo tax ñuy wax ci loolu. Yaa xayaana 666, ku nga xam ne dafa nekk ci bërëbu tubaab, bërëbu tubaab, ku nekk ci bërëbu tubaab bëgg faa am place, wala bëgg safak ta place ki tubaab yi, wala bëgg say mbir yëpp dox, yaa xayaana am na yoon buñ koy liggéey 666 ak ya nga xam ne moom la war a àndal. Buñ la ko joxee, boo fa demee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, di nga am liggéeyu tubaab, te liggéey bu baax lay doon, te loo am du yàqu. Leer na. Kon ma maye benn rek bu gàtt, ma yem foofu. Kullama daxala alayha zakariya almihraba wajada indaha risqan, fa nga yem. Ñetti yoon nga koy bind, doo ko tomb, doo ko sàdd, doo ko maas, du am tomb. Ñetti yoon du am tomb. Lëmas ko ci morso bu weex benn, bindaat ko ñetti yoon, sangu, bindaat ko ñetti yoon, naan, bële nga takk ko. Foo wuti liggéey di nga am. May naa leen boobu, xanaa boobu gën a yomb. Kon nag li fi nekk daa bari, te li may xaar dafa bari, te mënumaa wax lépp. Kon loolu ñu jox leen ko tey, ngeen bàyyi ko xel. Yàlla nañ suñu borom doolu sutura bu baax ci barke Yonent saa salaam. Dafa am ay question foofu wala?
Ku bëgg a mucc ci jinne ak rab.
Waaw, bu bëggee mucc ci jinne ak rab, leen rek laa ko ci jox, mooy secret bi ma leen doon jox sànq. Benn faatiya tout court, laxat jaakum benn yoon, ayatul kursi benn yoon, bismillahi rahmaani rahim 61, Reenu daqaar, muure ko morso bu xonq, takk ko sa ndigg. Boo jaaree koñ bii, jinne jaar côté bee, nga jaar côté bële, jinne jaar fële.
Ku la ameel bor bëgg nga fay ko ci sallallahu.
Déet, man loolu du ma ko jàngale ci salalaaw. Salalaaw ay affaire bor yi nii moom du ma ko jàngal kenn ci salalaaw. Kuy sikkar salalaaw, loo tax du xoolee am ay bor yooyu lijjanti ci salalaaw? Salalaaw, est-ce que pour ay bor ko tax a jóg? Pour jaamu Yàlla la.
Kiis boo xam ne loo xool mokkal ko.
Ah?
Kiis boo xam ne loo xool mokkal ko.
Kiis boo xam ne loo xool mokkal ko. Xoolal, fa mablaxul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi. Neen benn sa nuqri ko falaa tansa. Ñeen ñaar, xul wala ahad ñetti yoon, ëf fëgg ko sa ndong ñetti yoon.
Kii nee na xàcc du dal, fetel du tàkk.
Xàcc du dal, jëm du bët, doj du néewi, wala du jat boobu lay wax.
Xam naa xàcc du dal, fetel du tàkk.
Fetal moom dama la bëgg a xamal leen, ba may nekk Fass Mbao, waa ji bi mu ñëwee ak nit bi nir ne damaa bëgg nga liggéeyal ma ko. Waa ji moom wala fetal bi moom teg na 1 milliard, nit bi nir bi teg na 1 milliard. Nit bi nir ki moom muus bu ñuul rek moo teeroon ma defar ko. Mais man damaa xalaat, ma ne waaw, kii su ma ko defalee lii, man xaw ma lu mu ci jublu, xaw ma ndax dafay dem pour kidnapper sama président, rey ko te kenn du ko gisam déet, wala man daal xel yi ñaaw yooyu laa ci am. Sëñ bi daal mun naa ma ne ko non seulement sax waxuma la lool sax, loolu sax dernière partie la, waaye bakkanu jàmbur bii ma nar a rey ngir milliard bi, mun naa ma ko jarlu ma ko, man du ma rey weñ ngir ka alal, xalaatuma ko.
Wallaahi.
Doy na sëkk. Jamono jii nag, képp ku la ne mën naa laa defal turu firtal, boo dóoree du tàkk ci Ndakaaru gii, bii boo nga xam ne day lekk sa xaalis. Ku mu neex na nga weddi, waaye boo demee ba gis di nga xam ne li ma wax dëgg la. Ku mu neex nag weddi, waaye boo demee ba gis di nga xam ne li ma wax dëgg la. Xolal bisu talaata, soo nekkee ci dëkku kaw yi, doju xeer teen bu të, nga wut ci juróom-ñaari doj bisu talaata, jàng ci juróom-ñaari laxat jaakom ci xeer bu ne, nga wut béjjéenu xaru tabaski bu góos bi, nga jël juróom-ñaari xeer yi nga dugal ko ci biir, muur ko. Bu fekkee ci àll bi nga ne, ku la dóor bal du tàkk. Boo duggee Ndakaaru mu toj. Xam nga kon xam naa ko, hein, mën naa ci wax yéen ñu gën a garaaw yooyu noonu. Dama koy baaxee ñu ne ci àll bi rek, waaye bu leen sonal seen bopp de. Gars yi dañoo yeew, buñ ko dóoree ci àll bi tàkko, dañ naan Dakar lañ koy essayé. Ñoom Dakar am na luñ bëgg Dakar, xaw ma lan la nag, mais am na luñ bëgg Dakar. Ñoom nag Dakar lañ koy essayé. Moo tax man wóoluma ci kenn. Bismillah.
Waaw, sama mooy paa bi ma doon sàkkloo ñaan pour nga defal ko ñaan ci dëkkam, pour ñu am jàmm, ba nga ne ma loo ci ñaan sunu borom def si tawfeex, sunu borom def na ca tawfeex. Mais nee na mu ngi sàkku ñaan, dafay gas lu teen, am na 10 mètres te teen bi dafa të. Mu ngi sàkku ñaan daal loo si defal, gas na ba sonn.
Xoolal, su ma fi nekkee di am na yoo xam ne su ma koy wax sax coole day bëri. Dañ ñaan ay miracle la, jarul yooyu. Xoolal, na tibb ci suuf su mujjee génn.
Su mujjee génn.
Mu jàng ci juróom-ñaari sallallahu ala Muhammad, noo ko yow suuf, Mouhamadou Bachir moo ma yónni ci yow, nee na ndox la soxla, mu bàyyi ko fa, mu waddaat ci biir. Bu ñu xëyee suba, ñu wut bëy wala xar, ñu rey ko, def ko ay ceeb, ñu saraxe ko. Bu ñu gasaatee, ndox dina génn.
Jërëjëf.
Dégg nga li ma wax baax? Bu ñu gasaatee ndox, loolu dal na ma fii Nduxura.
Dinaa fa dem yóbbu.
Nduxura bii gas nañ fa benn teen boo xamante ni ci école arabe bi ci biir. Teen boobu de, man sax su ma yëndoo ci teen bi damay miir, ndax teen bi mu guddee. Te teen bi ci montagne la ne. Dañoo gas bay bëgg a dee, xoolal muy gën a wow rek. Benn jour.
Kew rek lay génnee.
Waaw kay, kew yooyu noonu yooyu lay génne. Léegi nag bi ñu ñëwee ñu wax ma ko, ma ne ko tibbalee ma ci suuf si, ñu indil ma ko. Ñu tibb ci suuf si, boobu potu tamaate ñoo am. Ma jël potu tamaate bi def ci ndox.
Ay 2 kilos.
Waaw kay, te am kii yu xonq yi. Ñu tibb ci suuf si indil ma ko. Ma am lu ma jàng ci suuf si. Xam naa nag gars yi dinañ wax ne waa sëñ bi lan la war a jàng ci suuf si.
Dafa am loo xam ne Yàlla ci même bu doon bismillahi rahmaani rahim kese nga jàng sax lay doxal bismillahi rahmaani rahim, loolu ci sa biir yi jëmm ji la ko Yàlla def. Dama def Faatiha, aay bu ci nekk ma def wa indi kàddu, dama koo jàng ci sama làmmiñ, jàng Lixlaas ak Falax ak Naasi, ëf, ñaanuma Yàlla dara, jël ko sànni ko ci biir ndox mi, tëj, tëjuma pot bi sax, noonu laa ko bàyyee, teg ko noonu. 3 fan lañ def teen bi bënn. Ñoom dañoo jékki jël ndox mi ne pël génn. Teen boobu naan naa ci ndukura ba ndukura rek, teen boobu moo ci gën a neex. Ah yéen li nga xam naa ko de. Fass Mbao fii ma dëkkoon fii, gas nañu foofu noonu seen comme loolu ndaw si di yëngal noonu, pompe yooyu noonu, pompe nañ ko ba sonn foofu noonu, mënuñu fexe ba am ndox. Biñ ñëwee di ko samp, xool xool xool, amuñu. Imam bi moo ma woo laaj ma, ma ne ko su ngeen bëggee ndox am fii, mun naa ma ne ko yéen ñëpp da ngeen di ànd ne yéen a ma jox ndigal, ndax yow imam, mun naa ma ne ko fi nga nekk maa la fi teg. Mun naa ma ne ko waaye nag mun naa ma ne ko xuloo be xeex bi ci jumaa ji moo tax man du ma fi jullee. Yow nag mënoo fee jóge ndax yow fi nga dëkk, waaye jàkk ju am jàkkoy diw, ma ne ko jàkk jooju du ma fa jullee, jàkka Yàlla la. Te pourtant jàkka jooju noonu maa ko fa samp, man maa samp jàkka ji, suuf soosu maa fa njëkk a jaamu Yàlla, liggéey fa jàkka ji, jàkka ji ma samp ko fa, mu nekk fa, ma tànn loo leen imam, jël benn ustaas boo xamante ne sama xarit la woon, def ko mu nekk imam, ñi war a nekk ñaayam ñëpp. Mais des fois xam nga am na benn xeet boo xamante ne ay làkkat lañ, dañu xaw a indi benn raciste tuuti. Ñoom ñi nga xamante ne dañ ñëw ci jumaa ji, man di ma xeex te man daanaka seen yooyu moo tax du mais noonu wax ma ci dara. Léegi bi ma Sàll waxee, ma ne ko ñoom ñëpp dañuy nangu. Warabul kaabati bi ñu nangoo, damaa wàqi sama loxo ba mu tolloog sama tikku jara. Man lu ma def dama koy wax, man nëbbu ma dara. Li doxal mbir mi ma nga nekk ca man surru ba ci su man la ko Yàlla def. Même bu ma nekkoon naan bisimilaay sax day dox, bu ma nekkoon naan haa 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 day dox. Xamuñu loolu. Xam nga nee naa Sey Ibra, même boo fi nekkoon naan mbelelel ci biir TikTok bi sa xol day dox, même boo doon kaf sax day nekk dëgg. Xam naa nag loolu moo naqari gaañi nag. Ma prise la maa ko branché, ku bëgg nga ñëw ma branché la ko, mais nag du ñëpp laa koy branché nag. Dégg nga, léegi Yàlla def biñ ma ko joxee, ma gas ba sama tikku jara, tibb ci suuf si, jàng ci ñetti salaatul faatiha laa ci jàng. Billaahi, non, du ma continuer secret bi sax, naa ko bàyyi, garaawut, damay bañ leneen am fi problème.
Loolu de raar na fi moom. Ni mu def nii léegi.
Waaw.